Baax. Je dirais à ta mère depuis Diofior Que tu as bien travaillé.
que j'ai bien travaillé.
Kii de moom nee na: huna fi Sénégal natakallam bi siyaasiya, politique dong la ñuy waxtaane, wala day na mushkilaat bil mustasfiyat na. Nee na dañoo ay problème suñu hôpital yi, xaasatan lazina yu'anuuna bi maradi sarataan, surtout ñi nga xam dañu am feebaru sarataan mi cancer. Bi laay dégg nañu la sax natakallamu siyaasa, waaye ñun tamit de fii de, wax dëgg Yàlla, ñun moom fii bari na lu ñuy waxtaane affaire sociale de. Waaw, waaye loolu def nañ ko, noté nañu ko nag.
Bien sûr.
Waaw, sëñ Babacar.
Sëñ Babacar, dañ koy bàyyi xel.
Noté nañu ko de.
Dañ koy bàyyi xel bu baax a baax.
Wallaahi.
Des critiques objectives comme De toute façon dañ koy jël en compte.
Wallaahi. Wallaahi.
Surtout quand c'est objectif, hein.
Waaw, bàyyi nañ ci xel bu baax, incha Allah. Wallaahi, wallaahi, wax nga dëgg. Wallaahi, wax nga dëgg. Surtout ñu am cancer ak yooyu. Waaw, jot nañu message bi, sëñ Babacar.
Mansour. Alors Sénégal dafa nekk réew boo xamante ne, et moom daf ñuy permettre sax, je pense que Alamine dafay dugg léegi ci social. Xam naa ne nag dafa mel ne ku ko yëgook moom, parce que bi ñuy démarrer, ñu ngi naan ci lan la ñuy waxtaanee, ñu ne tey on démarre par le social puisque y a la Tabaski. Mais loolu lenn rek d'abord daf ñu dugalaat ci leneen, mooy la santé et le social. Lii rek moo taxoon keroog bi ñuy débattre ñu doon wax ci li ñuy xaar ci yenn ministères yi, que ça soit le ministère de la Santé, de l'action sociale, mais surtout les priorités yi nga xamante ne tey sénégalais bi mi ngi koy xaar ci sunu ay gouvernants. Moo tax dañu war a exigeant. Gis na ni ngeen di exigeant wee ci presse bi, que ne ni mu def nii tey, ne waxtaan leen ci lii, noonu la ñu war a exigeant wee ci sunu ay autorités, sunu gouvernants, ne leen ce qui nous intéresse, ce n'est pas seulement de la politique, mais la santé dafa am solo, parce que nit balaa ngaa mën a def dara da nga am wér. Mansour, boo wérul sax doo mën a lekk.
Wallaahi dëgg.
Grippe rek bu la dalee rek, luñ la jox daanaka nga génneewaat ko.
Wallaahi dëgg la.
Boo amee yenn feebar yi, loo lekk daanaka da nga koy génneewaat, wala doo sax am appétit pour lekk. Donc la santé, c'est une priorité. Ce n'est pas pour rien, Mansour, que boo juddoo dans les pays développés, nga am carte sanitaire. Damay fàttali fii tout le temps, en Espagne nu ñu koy woowee tarjeta sanitaria. Tu as une carte sanitaire boo xam ne à bas âge commencé nga yow xam kan mooy sa médico, fan nga war a dem di fajoo, yow ak sa njaboot. Tey boo xëyee tey gis na yow kat sa yaram sutante na, li ngay njëkk a def balaa ngaa xëy liggéey mooy boo demee da ngay ran jaaxale ko ci yoon, ñu xool la, saytu la. Bu fekkee ne médico bi, feebar bi nga yor moom amul lu ko mën a calmer, mu yabal la ci hôpital bu mag bi. Foofu nga dem ñu defal la traitement, nga xam lan moo la dal. Ce n'est pas pour rien que le taux de décès ci dëkk yooyu suufee par rapport ak sunu dëkk yi. Longévité bi également élevé wu par rapport ak sunu dëkk yi, parce que nit bu xamee li ko dal, tàmbali di ko teel a faj, dina mën a wàññi ci moom li nga xamante ne moom mooy xëy na teel a génn àdduna. Naam, bakkan sunu borom képp moom moo ko yor, mais boo seetloo avancée de la médecine ak jéego yi nga xamante ne am nañu ko ñoom ci plateau boo xam ne dafa relevé wu, moom moo tax yu bari amu fa. Et même feebar bi muy wax, que ça soit le cancer, que ça soit aujourd'hui li nga xamante ne moom mooy insuffisance rénale, nga xamante ne ay feebar la yoo xam ne Sénégal tey jii tey, naam certes nag ñu ngi ciy def ay jéego. Feebar, ça n'a rien à voir ak bakkan. Nit xëy na suba teel ñàkk bakkanam te feebarul. Pour que ñoom également ñu garder espoir, xam ne c'est pas parce qu'on vit avec cette maladie wala certaines maladies que dañu war a def si suñu xel que ne non, non, dañu ci léegi nga génn fi, jóge fi wala, mais il faut se battre et le moral y joue un rôle très important. On appelle ñi nga xamante ne dañu koy dund am ko, que ñu am le moral de fer, de se battre, Mansour, pour s'en sortir, parce que la vie, àdduna lépp da nga koy xeex ci sa dund. D'abord mooy moral bi. Beneen bi mooy que les autorités sanitaires fexe ba yenn feebar yooyu nga xamante ne le traitement est lourd, ñu jàppale leen ci. Tey maa ngi gis ne tey sur les réseaux sociaux doo toog benn fan, ñaari fan te gisoo une consoeur wala un confrère wala quelqu'un que tu connais, Mansour, def post pour wax ne telle personne dafa amee feebaru cancer, mi ngi jàppale, mi ngi laaj ndimbal, nañu ko jàppale. Parce que tout simplement nag yooyu bu amee, dafa am ñoo xam ne dañu faillir. Mooy on parle du ministère de la Santé et de l'action sociale. Action sociale mooy ñu jàppale. On n'avait même pas besoin de ces fondations aujourd'hui yi nga xam ne ñu ngi koy tudd, su fekkoon ne ministère bi ak yeneen i kuréel yi muy solidarité nationale def nañu seen rôle, mais communiquer ak sénégalais bi ba sénégalais bi xam ne moom kat bu feebaree Fan la war a yóbbu enveloppe am, lettre am, fan la ko war a yóbbu? Du xool ne Fatou Abdou est une personne boo xam ne xëy na dina wax ci rajo ak télé, nga jox ko ko, c'est bien, mais nga yóbbu ko feneen foo xam ne xëy na dina gën a mën a gaaw, fa la ëppee yaakaar. Mais ñàkkam yaakaar moom moo tax dañuy seet Mansour Diop. Je prends l'exemple de Salma Ibrahima Fall, nga jox ko ko, moom it mu def ci ay effort, dem ko sur les réseaux sociaux, bind ko, nit ñi jaarale ko foofu pour jàppale la. Entraide boobu, c'est très important, c'est à saluer. Mais aussi que ñu am un plateau médical, Mansour, relevé pour ñi nga xam ne ñoo am feebar yooyu, ñuy bañ a ñàkk espoir. C'est très important. Mooy feebar yoo xamante ne tey boo demee dans le privé, il faut avoir 4 millions et quelques pour se traiter, comme le cancer. Mais loolu dafa bari, Mansour, pour koo xamante ne amaana sax pour mu xëy suba teel jox njabootam ñu lekk ñu naan, c'est un problème. Beneen bi nga amee li nga xam ne mooy insuffisance rénale, parfois ñun la machine yi dafa panne, Mansour, parfois problème d'accès à l'eau, autant de problèmes. Parfois nga war a jógee tey fu ci mel ne Touba, dem ci localité bu sori pour mën a faju. Ce sont les priorités, Mansour. Les priorités mooy d'abord faju, boo noppee nag am loo dugal sa biir ak am loo def ci sa gafa. Et loolu nag, su fekkee ne dafa commencé ami gàllankoor, nit ñi dañuy tàmbali di ñàkk espoir, te ñàkk espoir baaxul ci réew.
Baaxul ci réew.
Waaw, baaxul ci réew.
Et puis xeetu tawat yooyu, comme ni ko waa ji waxee, c'est-à-dire que woppi cancer dafa am xeetu tawat yoo xam ni ñun miinuñu ko woon ci suñu cosaan, et nekkul woon maladie boo xam ni dafa tasoon ci àdduna bi. Xëy na nag léegi ak ni jamono avancé ak appellation yi, bu njëkk mag ñi xamoon nañu ay ngal, ay góomu robaale, ñu ko doon faj ci seeni façon bopp. Nga xam ni ci biir famille am na ay benn benn nit yu doon faj ay xeetu feebar yoo xam ni daanaka tey bu dee ci wàllu tubaab mooy li ñuy woowee rek cancer ak ay tumeur, ay xeetu góomu robaale wala ay ngal yi nga xam ni da doon dal nit ñi bu njëkk. Mais loolu parenthèse. Mais li ma bëgg a wax mooy lan moo tax woppi cancer yi ak yu mel ni moom bëri ci àdduna bi et ba génne yeneen yoo xam ni existé wul woon. Léegi lépp am cancer, même sang, dañu sax nit ki dafa am cancer de sang ci deretam, deret ji boo xam dafa am cancer. Xam nga loolu kenn xamul fu muy wéer ci àdduna. Dafay tas ci sa biir yaram, sa xol ak fu ne lay dugg di génn. Et ñu ni cancer maladie la boo xam ne dafa mel ni mbott muy tëb, dañ koy dànk fii, def chimio, mu déplacé wu foofu, demaat faneen. Et nga gis nit ki bu commencé dund def chimio, souffrance bi muy dund, coono bi muy dund balaa Yàlla di moom bakkenam, beneen métit lay nekk. Et am na ñu wax ni en général dafay miraas kër ga. Mais pourquoi ñu ëgsi foofu tey? Dañ ci ma ci doon waxtaan ak koo xam day def ay wàllu recherche, mu ni nit ñi fokk ñuy xool ci wàllu alimentation yi nga xam ni tey Sénégal joxuñu ko benn valeur. Sénégal mooy réew bi gën a neex a dugal lépp lu ñuy lekk ak lépp lu ñuy naan, nu la neex fabriqué, fu la neex toog jaay. Heureusement bu lu woon waa service d'hygiène yi nga xam ne souvent ñu def benn opération, chaque événement bu jigee see, ay Tabaski, ay koor, ay Korité, da ngay gis quantité bu ngand boo xam ne dañ koy taal ci teewaayu autorité administrative yi. Mais kan moo koy dugal ci dëkk bi? Fan lay jaar? Port wala mu jaar ci frontières yi, ñu indi ko, ñu ni baaxul à la consommation. Boo ko lekkee, xamoo kañ lay rees, xamoo fan lañ ko paqueté, xamoo fan lañ ko saañee. Lekk goo xamante ni bi tey boo xoojee benn buy wala nga defar jus bisaab wala jus corossol, yow nga dencal ko sa bopp, defar ko ba mu set, dugal ko ci sa frigo, même am na durée boo xam ne bu ko amee rek dootu ko naan, te da nga ko jël conserver ko normal ci sa frigo. Alors yow ñu indi la benn boisson boo xam ne non seulement conservé wuñu ko ci frigo, xamoo fañ ko liggéeyee, te ci pot bi muy nekk weñ la, pot bi muy nekk weñ la, xamoo ñaata temps la def bi ñu ko fabriqué ba noppi, xamoo ñaata temps la def ci bateau bi, changé na nature ak climat bi mu nekk, def na ci 3 mois xëy na ci géej gi, ay environnement yu yëpp yoo xam yu bokkul forcé wu ci kawam, mu ñëwaat ñu wàcce ko ba yow mi koy mujjee naan ci finalité bi ngay soog a yëg ni dafa sedd ci frigo bi ñu ko dugal. Ban produit lañ ko conservé ba nëbul? Alors boo ko defarelee sa bopp yow bu naturel bi, nga dem jënd bisaab bi ñu bay ba noppi, am na durée bi muy am, même boo ko dugalee sa frigo day yàqu. Yow bisaab bi ngay naan, xamoo ba xam am na un an, xamoo ba xam am na 2 ans. Nga romb pomme de terre bu ñu bay fii ci tool bi, nga roy ko lekk, tu préfères lekk pomme de terre bu dugg conteneur, def ay mois ci géej gi, Ñu dugal ko foo xam ne nee nañu amul droit génn seddaay bi, dañ koy conserver tout le temps. Mais ferñeent yi nga xamante ni bii moo nekk ci biir diggante tàngaay ak seddaay, loolu ajuwul nekk scientifique. Même benn ndongo daara bu dégg alxuraan war na mën a comprendre changement yi am ci diggante nature ak nature, que munta normal ci santé wu nit. Loolu munta baax ci santé wu nit. Beneen bi ci des, environnement bu jagadi, mais dafay impacter. Tey ñaata nit ñooy am problème mu xol, ñu ni leen atmosphère bi, soit poussière bi, soit saxaar bi, soit nangam, soit nangam, soit nangam, wala daf doon liggéey ci beneen métier boo xam ni voilà, pollution bi war nañu ko sàmmat. Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ni ñoo gën a bon ci wàllu pollution ak seen atmosphère ni mel. Dañuy wax boo demee un tel pays, mën nga fa def 4 ba 5 jours, mbubb bi nga sol du tilim, du def dara. Lan moo tax yow boo xëy see 8 heures wàcc 13 heures, boo demee da nga jàpp ni yow yére bi nga soloon da nga ko war a jox madame mu yóbbu ko fi ñuy fóote, parce que kon am nga environnement boo xam ne baaxul. Yooyu nag bu di dajaloo ci nit ñi, da leen di indil yenn xeetu tawat yoo xamante ni bii kilifa yi am nañ ci part de responsabilité. Xam nga réew bu normal mënuñoo wax ne am na usine buy fabriquer ay couches yu dafay joxe ay infection. Infection, infection la tudd, mun na indi tawat bu nekk bu fekkee yeex nga koo xam pour faj ko. Ñu def ci ay enquête, ay boroomi xam-xam yu am diplôme certifié, certifié laa la wax de, taxaw publiquement ni couche yi ak serviette hygiénique yi baaxul. Bi ñu toogee benn weer, ñaari weer, le gouvernement même moo génnaat taxaw di protéger usine boobu noonu, weddi ki nga xam ne dafa am diplôme certifié. Kon bu ñuy wax ay xeetu feebar yooyu nga xam ne xamuñu ko woon, ay xeetu cancer yoo xam ne xamuñu ko woon. Tey Sénégal ñaata xeetu boisson ak ñaata xeetu sàngara moo fi dugg? Kenn xamul ñaata xeetu sàngara mooy dugg fi Sénégal, kenn xam ko. Dañuy concentré wu toujours ci milliards yi donc ñu fi dugg. Alors yooyu nag di indil nit ñi ci wàllu consommation ay xeetu tawat yoo xam ne dañu war a delluwaat ci di lekk lu normal, di lekk lu naturel, di lekk lu méngoo ak suñu am-am, ak suñu am-am bien sûr. Génn ci ñun complexe, parce que bu ñu lekkul, bu ñu soigné wul suñu lekk, bu ñu soigné wul suñu naan, daf ñuy sababal tawat yoo xamante ni bii ci côté médical eggaguñu fa pour mën a tawat feebar yooyu. Boo xamee ni yow ci wàllu médecine am na foo xam ne eggagoo fa ci sa plateau médical, amagul niveau boobu, mais ci wàllu consommation ngay moo tax ñu daan wax ministre de la santé et de la prévention. Léegi nag prévention, ku nekk xam nga ne amatul Sénégal malheureusement. Loolu te loolu ay aspects yi cause bi dong la, waxaguñu ci biir action yi ak conséquences yi. Feebar doo gis médecin, feebar doo gis hôpital, feebar ñu di traîner les pieds hôpital. Waxuñu buñ la bindalee ordonnance, finance bi pour jëndi ko. Waxuñu buñ la bindalee ordonnance fooy gisee pharmacie. Est-ce que xam nga ñi dee ñoo gën a sonn? Laajal ki am mbokk mu dee biig ci hôpital, mu war ko génn hôpital pour suuli ko village. Boo saaga ni suba la ñuy gasal néew bi bàmmeel, bala mu lijjanti ay papier yooyu. Ça doit être des papiers yu leer naññ yu ñu teg ba bu sa mbokk deewee nga certifié ko, da ngay ñëw jël yóbbu. Mais tey ñi seen mbokk dee biig hôpital, bu ñu la waxee ban heure la ñuy jot néew bi ci côté administration donc ak côté transporter néew génne ko Dakar, c'est un problème boo xamante ni Sénégal li mu war a weesu ci wàllu administration moo bëri, Alamine.
Allez-y.
Justement, fi Mansour doon ñëw sur la prévention. Xam nga Sénégal, Mansour lu mu wax, on mange mal. Ça moom, je pense que ne nit ñëpp dañu d'accord que ne ñun ni ñuy lekkee baaxul, Mansour. Beneen bi, lu ci ëpp du ñu yëngatu également. Et aussi beneen handicap, beneen obstacle, handicap la xëy na ci li nga xam ne moo indi. Mais li nga fi nga daanele mooy la prévention, mais aussi fam loo xamante ne li ma naan sunu gouvernants yi nañu exigeant ci ñoom. Parce que bu ñu soxlaa ci ñun, dañuy dem ba Diofior, jëli micro, taxaw wax leen ne am ngeen problème mu centre de santé, am ngeen problème mu hôpital, jigéen ñi bu ñuy mucc dañuy am problème. Bu ñu paree, bu ñu fa jaaraatee, dañoo dem élection. Il faut qu'on soit exigeant. Comme ñoom bu ñu soxlaa la ñu leen di gis, ñun également bu ñu nekkee ci yenn situation yi, ñu rappeler leen li nga xamante ne mooy les priorités de ce pays. Des machines de chimiothérapie qui tombent en panne. Fu muy tomber en panne? Dans un hôpital De la capitale au Sénégal, fii nii ci Dakar, mu tombé en panne. Machine de radiothérapie yoo xamante ne, Mansour, dafay tomber en panne. Nga war a def lu toll ci ay séance de chimio, séance bii nga daal di sauter lu tolloog ñaari séance wala ñetti séance. Mais tu ne donnes même pas le courage et l'espoir, même s'il a le soutien de sa famille, même su fekkee am nañu ko taxawu, même s'il a les moyens, mais da nga koy sax tiital. Alors que nee naa feebar bi, moral daf ci am solo, mooy que tu sois bien entouré, mais également nga am espoir que ne sa réew taxawal nañu, Mansour, ay matuwaay ak jumtuwaay yoo xamante ne yow di nga mën a faju. Feebar sore na ak génn àdduna. Et nit ñi, ils s'en sortent, Mansour. Ce n'est pas synonyme aujourd'hui de décès, non, non, les gens s'en sortent. Moo tax nit ñi di wax bu baax sur la prévention, mais aussi di wax bu baax ne sunu autorités yi nañu gën a def ay jéego ci li nga xamante ne moom mooy faj mi. Wax nga ko léegi, nga war a def benn analyse wala nga feebar ba sonn, dem hôpital, ñun la médecin bi ñëwul. Mansour, loolu Sénégal la am, ñun la médecin bi ñëwul tey parce que le médecin est dans une clinique boo xamante ne moom la amee. Boo moytul am na fa intervention boo xamante ne moom la war a def tey le matin, parce que foofu am na lu mu fa yaakaar. Nga ñëw fekk une longue file d'attente boo xamante ne yow sa degré feebar, Mansour, bokkul ak degré feebaru keneen ki nga xamante ne mi ngi fa. Même les urgences sax, ni ñu ko war a réglementer ba nga xamante ne yow boo ñëwee ñu xam ne urgence nga, ñu dugal la. C'est pas dans tous les hôpitaux. Am na ay hôpitaux yoo xamante ne bras long relationnel moom mooy tax yow nga mën a gaaw a faju, mën a dem. Am na keneen koo xamante ne mais elle a passé presque la nuit wala il a passé la nuit ci hôpital bi, parce que mi ngi jógee këram 3 heures, 4 heures du matin, Kër Massar, jël oto ba pare. Mansour, est-ce que yaa ngi seetlu ñi nga xam ne ñooy dem hôpital, li ñuy dépensé? Yow bu la feebar dalee, mënoo jël car, mënoo jël bus, mënoo jël tata, lan nga mën a jël? Taxi. Mais nan ngay jógee Tëngéej wala nga jógee ba Kër Massar, nga fay taxi 7000 francs pour mu yóbbu la ci benn hôpital fii ci Ndakaaru bu mag? Nga def aller retour, ça te revient à 15 000, Mansour. Nga pare, ñu bindal la ordonnance boo xamante ne feuille ba la ca nekk ci ay ordonnance yépp, boo ko dee calculer daanaka day ëpp 10 000. Bokkul ak analyse bi ñu ne la demal nga defi ko. Et même bu ñu lay bindal, Mansour, di la wax, moo tax ma ne parfois quand on parle du ministère et de l'action sociale, la santé, oui, a un coût, loolu on n'en disconvient pas. Mais ñu yërëm nit ñi ci li nga xamante ne moom la ñuy dépenser. Nit mënu xëy suba teel, Mansour, mu leer la ne kii li muy percevoir weer mooy 300, 200, non, 300 Sénégal bëri na sax, mais koo xam ne boo moytuwul 150 lay percevoir. Feebar dab ko, fekk na moom génne na ci dundu këram, génne na ci ay jafe-jafe, feebar dab ko, mais kooku poche am, ku la wax ne yor na fi mu toll nii 10 000 yu mu fajoo? Léegi lu muy mujjee? Suturaam xaweeku, ku mësta ñaan, ku kenn mësta xamal dara, ay mbokkam tàmbali di ko kettal parce que tout simplement amul lu mu fajoo, parce que tout simplement réew la boo xamante ne les priorités dañ koy reléguer au second plan, jiital li nga xamante ne amul njariñ, mooy nit feebar faju. Quand je prends l'exemple tout le temps des pays occidentaux, ñooñu mënuñoo jël méngale ak ñoom. Waaye nañu jéem, nit ki bu la rawee da ngay xool naka ngay fexe ba noo ko dabe. Boo fa feebaree, yow xalaatoo yow di nga faj fay hôpital. Su fekkee tu es dans le public, xalaatoo loolu. Ordonnance bi ñu lay bindal, Mansour, feebar ba lu mu garaaw garaaw, soo moytu ordonnance dépassé 10 euros.
Dëgg la.
Su fekkee ne yow am nga benn genre social bu ndaw, soo moytul boo demee xam nga looy fay? Ay 4 euros ngay fay, ay 5 euros, parce que te pourtant da ngay am mbuusu garab. Fii Sénégal, dugal rek nañ la bindal yow ay garab ak bind garab yoo xamante ne parfois ils se ressemblent, parce que y a benn collaboration ak yenn maanaam kuréelu pharmaceutique yi nga xamante ne ñoom ñooy produire garab yi, ba nga xamante ne garab yi ñu lay bindal parfois, Mansour, c'est non seulement c'est cher, non seulement c'est cher, beneen bi mooy garab yu baree bare yoo xamante ne amaana doo ko naan. Ñaata nit ñoo dem hôpital, ñu xamante ne kii du mucc, ñu bind loola ay garab, Mansour, nga jënd garab ya. Soo paree yow boo ñëwee ak bu ñu naan la moom suñu borom moom na ko, daanaka du sorianto. Comment tu fais avec ces médicaments? Tu es obligé joxe ko wala nga may ko wala ñu ne la xoolal noo ko def, nan ngay def? Te loolu pourtant Yàlla moo yor bakkan, je le répète. Mais nag kuy faj ku ne sa métier am nañ ci maîtrise boo xam ne Sénégal, on va pas dire qu'on a d'excellents médecins. Man je vois des médecins yoo xamante ne fii ci réewu Sénégal dañuy liggéey ba am seeni jours yoo xamante ne ça n'a rien à voir ak seen heure liggéey, ñu jël vol fii dem France pour dem di faji, parce que la France a besoin d'eux, parce que xam nañu seen i ay capacité, seen i expertise ak seen i expérience. Kon ñooñu xam ay jàmbaar lañ. Mais la ñu mën a am fële ci plateau boo xamante ne tey relevé wu na, amuñu ko malheureusement au Sénégal. Wax naa ko sànq, dans le privé, wax ma public, dans le privé, pour se soigner de cette maladie il faut 4 millions. Mansour, feer boo xam ne yaakaaroo ko dalaa bett, bett sax njaboot, naka ngay dajalee 4 millions? Si c'est dans le public, boo demee ñun la radiothérapie panne na, chimiothérapie panne na.
Doo miraas sa bopp soo ko dee.
Miraas sa bopp.
C'est ça aussi, je pense que ne foofu et même les hémodialyse, maanaam ñi nga xam ne dañuy dem di defi dialyse, muy insuffisance, ñi amee insuffisance rénale, li ñuy souffrir ci réewu Sénégal, te ay feebar la yoo xam ne réewu Sénégal dañoo bëri sutura. Am na ci ñoo xamante ne dañuy jàpp ne boo ko waxee sax nit ñi buñ ko yëgee gàcce la, alors que y a pas une maladie de la honte. Feebar nattu la boo xam ne suñu borom moo koy teg nit, moo ko koy teg heure bu ko neexee, moo koy teggi heure bu ko neexee. Mais sabablu pour yow et ta famille, mais également l'État bi nga xam ne on lui a donné les moyens pour que mu doxal yenn politique yi, mu jàppale askanu Sénégal ci beaucoup de maladies yoo xam ne les gens en souffrent quand même dans ce pays, Mansour.
Moi, je pense que dafa am ay paramètres yu bëri yoo xamante ne il faut ñu jël ko en compte laataa ñu yegg si ci santé en tant que telle. Parce que balaa ñuy wax wér-gu-yaram, d'abord il faut ñu xool exactement li nga xam moom mooy l'alimentation, et vous avez bien pointé du doigt ci li nga xam moom moo jëm ci alimentation. Mais xam nga,